Mu ne sëñ bi nee na woon yow jaam bi na la wóor ne kat Yàlla dalaa defal gisub bët, defal la gisub xol. Gisub bët mooy xool nguuru Yàlla gu feeñ gi, nguuru Yàlla gu fés gi, te mooy li dox diggante suuf si nga nekk ak asamaan si gën a jege àdduna. Gis-gisu xol nag mooy xool nguuru Yàlla gu làqu ga, te mooy la dale ci asamaani àdduna ba ca arasu Yàlla gu màgg gu tedd ga. Mu ne gisu bët moom ñu bari xam nañ ko, mëtta jekki di leeral. Gis-gisu xol kay moo mat a wax ay mbiram, ndax ni nga xam ne moom la gis-gisu bët di gumbaaka fattu, ba tey nee na gis-gisu xol am na mbir yu koy gaar yoo xam ne mën nañ koo gumbaal, mën nañ koo fatt. Kon doomi aadama Yàlla may na ko gis-gisu xol boo xam ne bu ko sàmmee di gis nguurug Yàlla gu làqu gi, waaye nag lu fatt gis-gisu xol ba daa yomb, ndax mu ne lu ca dal lum néew néew te waru caa dal rek daldi wàññi ak leeram. Xalaat kese kese ci yu araam yi dañoo jëlale jëf lu araam, waaye nee na xalaat rek ci lu araam day mel ne day fatt gis-gisu xol ba daldi wàññi ak leeram. Kon rawante na def ga lu araam. Kon daal xam na bu baax ne nit Yàlla dina ko di may gis-gisu xol, waaye nag nay moytu lu aay ci xalaat ak ci wax ak ci jëf, ndax lu mu xalaat ci lu aay baa mu wax ko baa mu def ko rek day wàññi leeru xol ba, mbaa sax mu far gumbaal xol ba.